Jëflante gi am ci diggante ñaari réew yi di France ak Sénégal. Waxi TER bi itam moo ca gënoon a fës. Li gën a fës ci yéenekaay yi nu xëyandool tey bokk na ci doxu ñaxtu bi ñeenti kuréel yu fare ci société civile bi doon amal niki démb ci mbedd Ndakaaru yi. Taxit journal yu bëri yu nu xëyandool xëy dellu si ci, muy L'Observateur, L'As, Les Échos, Enquête, Vox Populi, Walf Quotidien, Le Quotidien, Lii Quotidien, Libération, Les Échos ba ci Source A. L'Observateur ne mbooloo mu takku ñoo demoon wuy ji leen. Enquête yéenekaay ne ñeenti kuréel yu fare ci société civile bi ñoo woote woon, mbooloo mu bari demoon wuy ji leen ba ci politiciens yi, ne li ñu bëgg moo di ñu bàyyi Aliou Sané bu Y'en a marre ak képp ku nu jàpp te politique rek tax. Las yéenekaay ne ndaje ma kay démb foo sànni woon mbàttu mu tàkk, muy société civile bi, way politique yi ba ci njabooti ñanu jàpp ñu nekk ca kaso ba. Les Échos ne foule immense, di mbooloo mu takk, turu Ousmane Sonko gënoon faa jip, fu waay toll di dégg libéré Sonko. Walf Quotidien ne mortal combat bi kay ñoo ngi ci wërgal gu mujj gi. Les Échos ne lu ci mën di am daal, Ousmane Sonko moo nekkoon démb absent bi gën a présent, moom la fa aw turam gënoon a jip. Li ci bërki démb ak léegi ci ay mbiram moom Ousmane Sonko moo di wàllu wér-gu-yaramam. Turbine yéen kaay ne kayit gi rëcc démb ba dem ci mbedd mi di wax ci wér-gu-yaramam moom Ousmane Sonko, procureur nee na képp ku ci laale yoon dina la topp teg la ci yoon. Journal bi ne loolee 5 ati kaso mën na la caa fekk wala sax ñu rajee la. Vox Populi ne procureur dafa daaneel rek avocat yi layal Ousmane Sonko jël. Ci yéenekaay bi ñoom avocat yi ñu dal ci kaw procureur de la République di naan ko keroog ba ñu tasaare photo Ousmane Sonko yu ko gendarme yi jàppee, ku nekk di ca wax, moom procureur fan la nekkoon, lu tax waxu ca woon? Kon li muy wax tey Ousmane Sonko sàkkuwu ko ci moom, sàkkuwul itam ku ko nëbbal ay données personnelles. Maître Ciré Clédor Ly bokk ci avocat yi koy layal ni ñoom fi mu toll li ñuy sàkku moo di ñu bàyyi Ousmane Sonko mu ñibbi këram ndax wérul. Jëf yi ñu wéra di dëgg la ñaari député doon def ci Assemblée nationale. Les Échos ne du kenn ku dul Abdou Mbacké Bara Dolly ak Abbas Fall. Ñoom ñaari député yi dañ doon xeex, kurpañ tépp la ko député Touba bi fëgg laata Abbas Fall di fayu, gaa yi àtte leen di lu doy waar. Li doy waar ba far ëppub tool moo di nit yi dëkkee dee ci biir géej gi. Libération yéene kaay ne démb ci mujj bël ba ca Ndar moo goqi gaal gu yaboon lu ëpp 100 doomu aadama ca waaxi Gànjool, ñu for ca juróomi néew, ñeent ña di ay jigéen, kenn ka di góor. Ba si góor a koy bay, waaye góor dëgg mooy gasub teen. L'Observateur ne métier gasub teen ak neen du ko def. Journal Uri 15 angle corniche bi ne firnde li moo di ñi mu jox kàddu gi, am ko ni ko lu nekk la daan gént bu tëddee, amit ko ne mas nay gasub teen dem ba ca biir, jigéen ju xees pecc sumeeku ba set feeñu ko fa.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.